Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Mbokk yi, képp ku dugg rek da nga partager live bi, ñu leeral lu ama am solo ci mbir mi nga xamante ni lëmbe na suñu réew. Nit ñi jàpp dem ba nga xamante dañoo jàpp ne dafa dagan, te fekk ne yoo dafa xaraam ci lislaam. Loolu mooy lan? Mooy lii di tabax bàmmeel. Tabax bàmmeel, mbokk yi, lu xaraam la ci lislaam. Naka noonu tamit nga jël nit suul ko ci jàkka, mu nekk loo xamante ni lu xaraam la. Armeel armeel la war a doon, jàkka jàkka la war a doon. Kon ñaar yooyu benn bokku ceeg sa moroom. Nit ñu dee ñi ci armeel yi lañu war a dem. Booy jaamu Yàlla, yow góor, nga defee ko ci jàkk. Kon ñaar yooyu waruñu leen a mélanger. Moo tax bokkaale gën a tasaaroo ci réew mi ba ñu jaxasee ñaari mbir yooyu noonu. Moo tax bokkaale di ñaan nit ñu dee gën a yaatu ci réew mi. Moo tax lislaam lépp loo xamante ni daf ko tere rek, wallahi al-azim, nañ ko ba. Lislaam daf lay tere dara, fekk dafay am loo xamante ni lool lay protéger, loolu la bañ ngeen tàbbi ci. Comme li mu wax ne: wala taqrabu zina, bu leen jege njaaloo. Loolu pour lan la? Pour nga bañ cee tàbbi. Naka noonu tamit lislaam su ñëwee tere tabax bàmmeel, wala mu tere bàmmeel nga jël ko yóbbu ko ci jàkka, day bañ, bokk na ci mooy ngay dem ba di ñaan borom bàmmeel bi, di ñaan borom bàmmeel bi. Ak tam njëriñ bi taxoon mu wax la ne la ngay ziyaare bàmmeel, njëriñ boobu noonu dootoo ko amati. Te loolu lépp lii may wax ni yépp lislaam jàngale na ko. Te lii nii jullit yi fan lañ ko copier, fan lañ ko jëlee? Mooy ci nasaraan si, ñi nga xamante ni ñoom ñooñu fi jiitu. Buñ ñee nasaraan si, du tubaab bi rek de, mooy diine christianisme, mooy ñi nga xamante ni dañoo nekk ay chrétien. Ñooñu lañu xamee woon loolu. L'islam nag ba mu ñëwee, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu xam ne pratique bii nii chrétiens yi ñi ngi koy def ak yahud yi ñi ngi koy def, mu xaraamal ko ci xeetam. Waaye malheureusement sénégalais yu bari xamuñu ko, jàpp nañ ne nu leen neex lañ ko war a defee. Te tabax bàmmeel ak néew, Yàlla subhaanahu wa taala dafa jàngale lan lañ ci war a def ak luñ ci warta def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: laana allahu alyahuuda wannasaara ittaxadu qubuura anbiyaihim masjida. Mu ne Yàlla rëbb na yahud yi ak nasaraan si. Gis nga ko, yahud yi ak nasaraan si, Yàlla nee na rëbb na leen. Te rëbb Yàlla moom kenn warta ñaan mu dal ci sa kaw. Yàlla ku mu rëbb, xamal ne yow yaa ngi ci danger. Mu ne Yàlla rëbb na yahud yi ak nasaraan yi. Lii du sama wax, waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Mu mel ni da nga ne ko lan moo ko waral? Mu ne ittaxadu, ñoom de dañoo jàppee qubuura ambiyaihim masjida, seen bàmmeelu seen yonent yi jàkka. Beneen riwaaye mu wax ne qubuura saalixihim masjida, ñoom de dañoo jàppee seeni bàmmeelu nit ñu baax ñi jàkk.
Xanaa lii leerut? Te lii ba ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee yàgg na, ay siècle siècle wax na ko, waaye jullit yi mel ni que ne dégguñu lii. Yàlla ne la, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne la, rëbbu naa yahud yeeg nasaraan si ndax lii lañuy def. Léegi yow nga ne yow jullit nga ba pare di jaar ca tànk yooyu noonu. Xanaa dangaa bëgg Yàlla na mu rëbbee ñee mu rëbb la? Xanaa danga bëgg loolu rëbb Yàlla dal ci sa kaw? Te jullit bu nekk war naa moytu rëbb Yàlla dal ci kawam, ndax Alxuraanul Karim bokk na ci njëriñ bi nga xamante daf ko amal doomu aadama yi, mooy di leen alerter, di la nettali ne Firawna jaaroon na fii, yahud yi jaaroon nañ fii, nasaraan si jaaroon nañ fii, Yàlla mujjee leen alak, wàcce rëbb Yàlla ci seen kaw. Yow mu nekk bénéfice yow nga war a jàngee ci ne kon man ñoom fa ñu jaar ba alku, man kat waruma faa jaar. Su boobaa lat leen dal dina ma dal. Mais malheureusement sénégalais yi xamuñu lii, sénégalais yi jàppuñu lii. Ñoom dañoo dem ba jàppee seen bopp, naauzu billah, maa ngi jégalu ci baat bi sax, waaye dañoo dem ba jàppee seen bopp comme li yahud yi jàppoon, mooy doomu Yàlla. Jàpp ne Yàlla daal ñoom, ndax yahud yi ñoom ñoo waxoon loolu, nahnu abnaullah, ñoom nee nañ ñoom ñooy doomu Yàlla, lu leen neex la ñuy def ci kaw suuf, lu leen neex la ñuy def ci kaw suuf. Kon sénégalais yi tamit dafa mel ni ñoom dañoo jàppee seen bopp loolu, jàpp ne ñoom daal am nañ autorisation ci lépp, lu nekk mën nañ ko def, lépp lu Yàlla tere woon ñeneen, ñoom am nañ droit, sañ nañ ko def ko. Lii mooy naagu dëggantaan ak ñàkk xam. Yàlla du ségrégation. Yàlla bu ay mbir texee mu alak aw xeet, amul beneen xeet boo xamante ni day ñëw di leen joxaat feu vert boobu noonu, déedéet. Gis nga fan yële paase, yéen a ngi doon dégg waaju réer ji ñuy wax Madiama Fall ak Tiijaan yi, jaahil bu bon boobu nga xamante ni majnun la, wérut, dafa dof. Moom Madiama nu mu def mooy mu ne amul fenn fu Yàlla teree lii di tabax bàmmeel ak tamit seen nit ñi ñu leen di suul ci jàkka yi. Nee na Yàlla amul fenn fu mu ko teree. Léegi nag mu ñëw fekk aaya boo xamante ni ci Alxuraan Yàlla dafay nettali nitu asxaabul kahfi, mooy soortu kahfi. Nitu asxaabul kahfi ñooñu Yàlla di nettali ne ñooñu de innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnaahum huda wa rabatna ala qulubihim id qaamu fa qaalu rabbuna rabbu samawati wal ardi lan nad'u min dunihi ilaha laqad qulna idan shatata. Ba Yàlla subhanahu wa taala fa muy wax naan ñooñu waxaala alladina galabu ala, mu ne ñi nga xamante ni ñoom ñoo gën a noot ci ñooñu. Histoire bi dafa gudd, bëgguma jël temps bi, mais Yàlla ci gàttal dafa doon nettali ay nit ñoo xamante ne ay xale lañu woon. Ñoom ñu bëggoon leen def looloo xamante ni lu xaram la, ñoom ñu gàddaay dem. Ba ñu demee ba dugg ci benn xunt, mooy grotte, bañ duggee foofu noonu, Yàlla rey leen foofu noonu. Yàlla di wax naan law ittalaata alayhim la wallayta minhum firada wala mulita minhum roba, yu demee noonu. Yàlla tëddloo leen fa ab diir ba ñooñu ñu jógaat. Léegi ba ñuy jógee, ñu dem wuti ji lekk, waa dëkk ba topp leen ak yu demee noonu. Histoire bi dafa gudd.
Waaye li ma ciy teel rek moom mooy que ne ñooñu ba ñu deewaatee, ba ñu demee tëdd, Yàlla wane kéemtaanam, tëdd ñu dee, am ñoo xamante ni dañoo noot ci ñoom ne fii de dañ fiy def jàkka, la nattaxidanna alayhim masjida, fii de dañ fiy jàppee, dañ koy jàppee comme jàkka, béréb bu sell la. Yàlla nettali histoire boobu noonu, mu ñëw ne gis nga ko, comme Yàlla nettali ne histoire bii nii rek, kon lii dafa dagan. Mbokk yi, lii mooy xel, ban façon xel, ban façon xel? Ndax Yàlla subhaanahu wa taala nettali wuñu, ndax Yàlla nettali wuñu yonent Yàlla Yuusuf alayhi salaam ba ko frère am yi sànnee woon ci biir teen? Loolu nettali boobu mi ngi ci Alxuraan. Léegi ndax day tax nga ne Yàlla nettali na ku ñu sànni woon ci teen rek, léegi xaaral damay dem sama frère ma sànni ko ci teen, wala nit ma sànni ko ci teen? Ndax loolu danga koy def? Doo ko def. Kon nit Yàlla di la nettali benn mbir, daganalu ko, léegi après yow nga ñëw foofu noonu ne loolu comme Yàlla nettali na ko ci Alxuraan rek, léegi lu ñu war a def la. Léegi loolu lu ñu war a def la. Nga ne léegi loolu lu ñu war a def la. Kon kay yow soo demee tee ànd ak say frère, sànnil kenn ci teen, comme Yàlla nettali na loolu. Lépp lu Yàlla nettali, Yàlla di nettali histoire ñooñu, le fait que ni ñu gëmee woon Yàlla ak lam leen jaraloon, sacrifice yi ñu doon def, nga war cee tirer leçon yooyu noonu, ngay ñëw naan kon léegi tabax bàmmeel def ko jàkka lu dagan la. Loolu caaxaan la. Te rawatina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ne Yàlla rëbb na yahud yi ak nasaraan si, ndax dañoo jàppee seen bàmmeelu yonent yi jàkka ak seen bàmmeelu nit ñi jàkka. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere ko tabax bàmmeel. Mu leer nañ. Te sànq laaj naa benn laaj, mooy ñi nga xamante dañ leen tabaxal bàmmeel, sëriñ si wala képp ku mu mënti doon di fa sànni xaalis wala nangam wala nangam, waa kooku ndax xaalis ba nga fay sànni moom dina ko jëriñ dara? Su fekkee ne kooku ma nga àjjana, xaalis bi lu mu koy jëriñ, ban njëriñ la am ci moom? Tabax bi nga tabax bàmmeel, ban njëriñ la am ci moom ku nekk àjjana? Naka noonu su fekkee ne moom ma nga safara, ndax ñaari kër yooyu moo am: benn mu nekk jardin ci jardin àjjana yi, ñaar mu nekk xur ci xuru safara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, xabru ñaari kër yi la: imma mu nekk jardin ci jardin àjjana yi, wala mu nekk xur ci xuru safara yi. Léegi bu fekkee ne kooku ma nga safara, tabax bi nga tabax bàmmeel bi ban njëriñ lay am? Xaalis ba nga fay sànni ban njëriñ la am? Kon lii xel mu sell fekkewu ko. Te beneen bi, ñoom dañuy xañ yiw wu rëy seen nit ñu dee ñi, seen sëriñ si. Yiw woowu mooy ban yiw? Mooy yiwu nit ki nga suul ko ci bàmmeel, ci armeel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàngal bépp jullit, waaye nag malheureusement, malheureusement sénégalais yu bari, jullit yu bari xamuñu sax ñaanu booy dugg bàmmeel wala boo rombee armeel, xamuñu ko. Ñaanu boo dugg bàmmeel xamuñu ko, ñaanu boo rombee armeel xamuñu ko. Yiw yu bari dañ koy xañ seen nit ñu dee ñooñu. Dañ lay suul ci jàkka. Te exemple, nit ki nga suul ko ci armeel, képp koo xamante ni kuy dugg armeel wala nga romb armeel, am na ñaan boo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko jàngale. Imagineel su fekkoon ne jullit yépp dañoo xamandoo loolu, ñaan bii nii mooy: assalaamu aleykum ya ahla diyaar, nga nuyu waa bàmmeel yi, ngeen leen inna insha allahu bikum laaxikun.
Ñun de, ak lu mu yàgg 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 yàgg, dinañ leen fekk si. Ba pare tam nga ñaanal leen jàmm ak aafiya ak yërmande Yàlla. Léegi lii nii yow xañ nga ko seen mag ñu ñi ngeen di wax, ñi ngeen suul ci bàmme ci seen jàkka yi. C'est parce que lan la? Da ngeen a wàcc charia, wàcc l'islam, moom moo waral loolu. Te beneen bi, jamais ñu ñaanal leen. Kan mooy dem ci bàmmeelu Sëriñ Tuuba naan da koy ñaanal? Kan mooy dem ci bàmmeelu Sëñ Fàllu naan da koy ñaanal? Kan mooy dem ci bàmmeelu Abdou Aziz ne da koy ñaanal? Kan mooy dem ci bàmmeelu Babacar Sy ne da koy ñaanal? Kenn du ko def. Bal li ñuy wax mooy Yàlla nañu Yàlla taas seen barke wala seen leer. Ku la wax am na barke, ku la wax am na leer, yaa ko njort rek, waaye Yàlla waxulu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la mu jàngale mooy nit ki boo ñëwee ci armeel nga ñaanal ko fa tëdd, naka noonu tamit yow nga waaroo ci ka fa tëdd te xam ne yow danga ko fekk si. Lii moom mooy njëriñu ziyaare bàmmeel. Lii mooy njëriñu ziyaare bàmmeel. Léegi nag sénégalais yi ñoom dañoo jël diine chrétien yi diine woo ko. Moo tax gis nga ko anniversaire roy nañ leen ci anniversaire. Gis nga chrétien yi dañuy feete Noël, mooy juddu yonent Yàlla Isa. Ñoom it ñuy feete gàmmu, du roy nañ leen ci. Nee nañ juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam caaxaan la. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Gis nga ko ay màggal caaxaan la. Ndax nit ki ñoom dañuy wax naan sëriñ bi la Yàlla may xéewal, mu ne kaaleen ngeen santale ma Yàlla. Waa léegi nit ki nga ne ko moom Yàlla moo ko may xéewal, léegi d'accord nañu Yàlla na ko may xéewal, waaye nit ki bu la Yàlla may xéewal, yow yaa war a santal sa bopp Yàlla. Yàlla lu mu wax: fa amma bi ni'mati rabbika fa xaddis. Si xéewalu borom na nga ko waxtaane. Yow la ko sant. Léegi nga ne keneen moo am xéewalam, léegi kooku noonu, léegi kaa leen ñu jaamule ko Yàlla, kaa leen ñu santale ko Yàlla, parce que sant Yàlla ci jaamu Yàlla la bokk. Yàlla mu ne: la in shakartum la azidannakum, boole ma santee ma dolli leen. Wala in kafartum inna azabi la shadid, boole ma weddee bañ maa sant, sama mbugal lu tar la. Kon sant Yàlla subhanahu wa taala ci jaamu Yàlla yi la bokk. Ku nekk yaa koy defal sa bopp, ku nekk yaa koy defal sa bopp. Nañu bàyyi caaxaan yi. Beneen bi mooy gis naa benn koñ boo xamante ni fële na le ñi nga fa suul benn paa lañ fa suul, mais temps yi dañoo tojoon jàkka ji. Defoon naa ci benn vidéo sax, ku ko xool ci chaîne bi di nga ko gis. Dañu tojoon jàkka ji di ko réfectionner, di ko defaraat, mais nga gis béréb boobu niñ ko wëralee ak zinc, zinc lañ ko wëralee. Mbokk yi, béréb boobu xale yi sax ñemewuñ fa. Ci diggu koñ nga wërale fa benn wërngal boo xamante ni aw nit lañ fa suul, nit ku dee lañ fa suul. Guddi gi xale yi sax duñ ñime côté boobu noonu. C'est parce que lan la? Dañ leen di wax ne leen feede daa am kuñ fa suul. Lii lan moo ko waral? Pas-pas bu bon, pas-pas bu bon moom moo waral lii nii. Nit ñëpp dëkk fenn, ay nit ñuy dund, nga ñëw nga suul fa kenn nit ku dee. Xale yi mënuñoo jaar foofu noonu. Gis nga nit koo xamante ni sax sëriñ la, seen sëriñ si am nañ ci ay part de responsabilité de bu rëy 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 rëy. Seen bàmmeel yi ñuy tabax ak di leen suul ci jàkka yi, am nañ ci part de responsabilité bu rëy. Parce que nit ki su fekkee da nga bokk ci famille boo xamante ni yow leer na boo fi deewee Dañ lay tabaxal bàmmeel bi, def ci ay, def ko moyen bokkaalekaayu Yàlla. Su boobaa yow, aleykum salaam wa rahmatullah, Cheikh Abubakar, xayaakumullah. Su boobaa yow da nga war a dégager ses responsabilités, mooy que ne da nga leen war a wax ne lii ngeen aada woo di ko def, wala lii ñu aada woo di ko def, bu leen ma ko defal bu ma dee, bu leen tabax sama bàmmeel, te tamit bu leen ma suul ci jàkk mi ngoog. Waaye malheureusement seen maam yi dañ leen di suul ci jàkka ji, seen baay yi ñu suul leen ci jàkka, doom yi ñu ñëw ñu suul leen ci jàkka yi, naka noonu sët yi ñu suul leen ci jàkka yi. Noonu lañ koy jàppoo ba kañ? Ba kañ? Te jàkka jàkka la, bàmmeel bàmmeel la, kenn warta jaxase mbir yi. Waaye léegi malheureusement sufiyanke yi jaxase nañ lépp, lépp lañ jaxase, lépp lañ jaxase. Sufiyanke yi lépp lañu jaxase. Ñoom dafa mel ni l'islam lañu bëggul mu avancé, dafa mel ni sunna lañu bëggul. Ñoom daal li ñu bëgg moom mooy bidaa, wala tamit li ñu bëgg moom mooy sunna bañ a avancé, wala li ñu bëgg moom mooy shirk tasaaroo, mooy bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala. Ndax dañuy ñëw fekk texte yu leer naññ yuy wane ne bokkaale dafa xaraam, suul nit ci jàkka dafa xaraam, tabaxal nit bàmmeel dafa xaraam, mais ñoom loolu la ñuy def. Te soo leen waxee, am na benn lay bu ñuy indi ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko suul ci jàkkaam. Te soo leen waxee, am na benn lay bu ñuy indi ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko suul ci jàkkaam. Te.